Waxaat yow, bëgguma sax di attardé wu ci yow lu bëri, parce que yow tekki woo dara ci langue politique. Yow bu dee da nga musoon a bokk sax, ñu ne bokkoon na, lii la fi def, fële la fi jaar, lii la fi dajale woon au moins. Bougane, yow da nga langaamu, yow da nga ñëw nga langaamu, yow da nga ñëw rek nga ne da nga bëgg a bokk ci bokk boobu, ñu ne la loo indaale, gisuñu lu la topp. Nga ne damaa bëgg a bokk, mais à condition man maay joxe sama condition. Yow loo indi? Yow sa télé boobu ngay taal sax, boo la nekkee en direct, sa journaliste yooyu, sa duul naa nooñu ngay jël nga leen di teg ci plateau, mënuñoo réunir sa 400 personnes ñu leen di suivre en direct. Yow ñan ñoo la topp? Sa garde corps yi, sa jabar yi, sa liggéeykat yi, xanaa sa dëkkandoor yi, sa mbokku jabar yi yi nga am, ñan ñoo la topp? Bougane, yow loo mën a apporter nit? Sa télévision bi ngay bëgg a mettre à la disposition des Sénégalais wala à la disposition d'un leader politique comme Ousmane Sonko, c'est dans ton intérêt, parce que yow xam nga ne que Ousmane Sonko à la télé de Bougane Gueye Dany di Sen TV, c'est l'audience assurée. Un membre de Pastef bu dugg yow sa télévision, lu mu lay apporter ci semaine bi, yow audience boobu ngay dajale ci moom, moom ngay am par at, moom la Ousmane Sonko di la indil par benn jour rek. Yow yaa moom nit ñi. Yow woo nañ la kay, yow yaa bëgg a dugg ci coalition ji, natt nga sa bopp ba nga gis ne que ni am nga li ngay peser, mën nga li ngay def, gëm nga sa bopp, t'es jeune, am nga ko, yor nga ko, mën nga ko. Mais lan moo tax doo ñëw bokk ci coalition bi? Boo mënut a bokk, nga dem nga toog. Mais nga jóge sa kër, ponkal bu toll nii yow, t'as pas 10 ans ni 5 ans ni 6 ans. Même bébé yi sa bàyyi nañ léegi di def caprice, parce que bébé yi léegi dañuy xàmmee, gis nañ ni que ne maman veut travailler, papa veut travailler, ils n'ont pas le temps à accorder à une gamine qui fait ses caprices. Yow nga jóge depuis sa kër, ngay ponkal, am sa garde corps, bàyyi fa jabar, bàyyi fa doom, bàyyi dëkkandoor, bàyyi fa ñëpp, bàyyi sa télé, bàyyi lépp, dugg sa oto, chauffeur dawalal la ko, clim ak lépp dawalal la ko, ba nga egg ci mbërëb coalition bi, egg ci buntu kër ji, nga taxaw ngay xaar ñi ñoo jël téye sa loxo dugal la ci biir géew bi. Yow ban façon nit nga, Bougane? T'as quoi, tu es quoi? Yow, qu'est-ce que tu peux apporter à un parti politique? Lan nga yor? Ñan ñoo la topp? Loo fi def ci jaloore politique? À part di ñëw di déglu ay réunion, di dem di ko dem joxe ji kaaw Macky de l'autre côté. Yow sous-marin nga, sous-marin bu bon nga. Man, j'ai pas confiance à toi avant-hier ni hier, et ça sera pas aujourd'hui ni demain. Dama bëgg loolu mu dugg ci sa kabesa bi. Bougane, man maa am loolu sama diggante, loolu man la. Man depuis di ma la gisee 2019 laa ne que j'ai pas confiance à toi. Liveal naa la sama première page ñi tëj, deuxième page ñi tëj, troisième page ñi tëj, bii mooy quatrième page bi. Foo jaar ku la xam, à part ñu ne Bougane moo takk doom yi nangam, à part ñu ne Bougane moo moom Sen TV, loo toj? Ubbi télé Sénégal wala rajo moo gën a yomb sa tukki. Sénégal ku mu ne nga ubbi télé, nga ubbi rajo, parce que amu leen émission, amu leen ay journalistes yi qualifiés. Seen journalistes yi fan lañu mën a dem def reportage? Ñeme nañ dem Irak, ñeme nañ dem actuellement ak Afghanistan. Xool leen ci reportage yi, ngeen xool les vrais journalistes, où est-ce qu'ils se trouvent actuellement. Ñu ngi sur le terrain. Bu ñuy largué bombe yi ngay gis ñoom ñii ñuy daw di dugg feneen. Yan journalistes yi sénégalais yi mën nañu dem au front? À part faire de la récupération, dañuy toog di kar seen morom journalistes yi baax yi nga xamante ne que ne sont passés par l'école de journalisme. Bu ñu demee sur le terrain, ñi mouillé le maillot ba sonn, ñii di ci dee, ñii di ci jël ay laago laago. Ñooñu lu ñu posté wala lu ñu dugal, ñoom ñu récupéré loolu, ñoo toog di ci def ay débat. Foo leen toj? Foo leen toj? Foo toj, Bougane? Foo jaar? Loo mën a apporter nit? Ahmed Aïdara boobu sax moo la ëpp mbooloo ñi ko topp, moo la ëpp bayre, moo la ëpp mbooloo. Yow ñu teg, dañu teg Ahmed Aïdara, ma jël Ahmed Aïdara ma teg la fële. Jaar nga fu nekk nag Ousmane Sonko di ko jéem a galgal. Inondation yi fii nga génn di ko gaaral. Far nga toj tànn Sénégalais topp la. Nga ñëw ba ci ay affaire de coalition, mbooloo yëpp toog, nga gis nit ñi civilisé, ku nekk tranche d'âge yi fa nekkoon, yow yaa leen mag, ñëw yëpp, ñëpp ñëw ñu toog. Amoo benn savoir vivre ni benn savoir faire. Nga ñëw nga taxaw mel ni xale bu ñu jongal, mu ragal a toog pour métit bi, ngir métit bu mu am ci biir tubéyam. Nga ñëw nga taxaw ci buntu kër ji mel ni gardien. Xam nga ñan ñooñu tooñ?
Mooy ñi la ñoo téye ci sa loxo bi, ñoom Khalifa Babacar Sall, ñi la ñoo fekk ci buntu boobu di la maanee ne mel ni sët seet pour nga ñëw bokk ci nit ñi. Man sa genre yi, bu ma fa nekkoon, dama lay envoyer chier parce que tu le mérites. Yow, tu es un taupe, tu es venu pour foutre le bordel, tu es venu pour foutre la zizanie. Yow, kenn xamul lan fan nga far. Sa nit ñi nag ñi topp ci yow, bu ñu génnee, bu ñu waxee ci jéeg, ma génn xoolal, ma jaar ak sama caterpillar bi sa kaw. Maa la gën a àgg, gën laa réew. Man, j'ai pas confiance à toi. Du ma la saaga nag de. Ah, damay toog di la xaar, may xool sa fait geste. Man, je te surveille comme du lait sur le feu. Maa ngi lay surveiller, di la bàyyi xel, parce que je sais que tu es un sous-marin très dangereux. Yaa nekk di naviguer entre palais présidentiel et les différentes partis politiques. Kooko langal rek, am na loo ñëw ut si moom li nga bëgg a yóbbu. Ah, kooko langal rek, am na li nga ñëw ut si ci borom pour yóbbul ko Kaaw Macky. Kaaw Macky nag mu toog nag ci palais présidentiel am boobu, mu foog ne que ne jël kër boobu def ko titre foncier famille Sall. Foog ne que ne moom foofu moom dafay toog abadan. Kaaw Macky, sa bés yaa ngi ñëw, sa bés yaa ngi ci bés yi. Suukar yokk na, ceeb yokk, déwlin yokk, saabu yokk, jumbo yokk, masi yokk, ah, courant yokk, ndox yokk, transport yokk, lépp yokk. Sénégal, inondation baa ngi nee na, kër jàmbur sénégalais yaa ngi ne la ñu nangu ko. Yow, en pleine inondation nga dugg avion di selfie pour ñu dugaloon la ko ci sa poste bi. Yaa ngi sa jabar, ngeen sol nag seen yu weex, kenn xamul li ngeen di niroo. Marème Faye Sall, xanaa sa yaram duy daw? Tata Marème, xanaa sa yaram duy daw? Jigéen yi nga xamante ne dañuy nekk ci internet bi di jooy, di naan que ne ndox bi nangu na seen kër, mënuñu taal añ, mënuñu taal reer. Xoolal mère boobu sol sa yére parti jëkkër, mu toog ci biir ndox bi di toggal njabootam yi añ. Te yow yaa ngi toog, yaa ngi noonu yéeg sa kaw donc kaasi gi. Te sénégalais yooyu sol ci yére boobu ñoo la voté loon 2017 pour nga mun a am sa confort bi nga nekkee nii. Tey nga dem toog ci biir avion di selfie, di ko posté. Jigéen nga bu jigéeni Sénégal yi di jooy ci wàllu ñàkk bañ a lekk bi, kenn du la dëgg, kenn du la gis en tant que première dame. Jigéen yi di wasin ci saret, du ñu dëgg première dame. Xale yi di dee, duñu la dëgg première dame. Kidnapping yi, xale yi duñu la dëgg. Viol xale yi, kenn du la dëgg. Disparition des enfants là, kenn du la dëgg. Sa association Servir le Sénégal boobu, ban njëriñ la am? Ku feebar, yow munoo defar sa benn hôpital bu baax digne de son nom, nga baptiser ko sa tur, wala nga ubbi benn clinique digne de son nom, nga tuddee ko clinique sociale Servir le Sénégal, nga xamante ne que ku ñu bëgg nga jël ay chirurgiens yi xarañ, ay médecins yi xarañ, ay sages-femmes yi xarañ, bépp fajkat ci domaine bu mu munti doon, pathologie bu mu munti doon, nga teg leen foofu, nga def premier niveau, deuxième niveau, troisième niveau ba cinquième niveau. Am ngeen ko parce que li ngeen jot a sàcc rek ngeen nañ ko seen compte en banque, mun ma tax genre avion, genre hôpital yi mel noonu. Servir le Sénégal, ku la indil cas bu mel noonu, nga jël ko dugal ko avion Tunisie, Maroc wala Turquie wala France ji. Nga mënoon a jël xaalis boobu ngay jël noonu pour rapatrier doomi sénégalais yi, indi leen ba fii Europe pour ñu opérer leen. Te on a des médecins compétents qui ont fait école de médecine, xam lu bëri, ubbi laboratoire, ubbi lépp. Sino pera chignon bi la, dialyse bi la, scanner, rajo, lépp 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 la du doomi aadama war a mën a soxla. Def laboratoire ci biir. Prélèvement yi dañ koy jël ci kaw, dañ koy jël ci suuf, yéegal ko ci kaw, wala ñu jël ko ci kaw, defaral nit ki prélèvement ci kaw, ñu wàccee ko ci laboratoire bi ci suuf. Loolu yëpp nga def, nga mun koo def. Ubbil ñu ay morgue gratuite pour sénégalais yi ñuy mën a ñëw seen di denc seen néew yi foofu, di ko récupérer, di yóbbu. Les personnes non identifiables ba ngay nga taxaw pour ñu suul leen dignement. Mais yow, sa fondation Servir le Sénégal, c'est pour servir l'autre côté. Da leen di jaral ngeen jël ay milliards dem di ko joxe waa Tunisiens yi wala Marocains yi wala Turquie yi wala Français yi pour mu indi doomi Sénégal, dugal ko avion pendant 5 heures de temps, mu toog ci biir avion pour rien que dañ koy dem opérer. Sa vision gisul loolu en tant que première dame. Yow duñ la dëgg ci benn affaire daal. Cas bu désespéré désespéré ba borom génn tàggee boppam ci kanam sénégalais yi, cas boobu ngay jël en charge pour lan? Ut fa tur. Te tur boobu ngay uti du sa xaalis, amoo xëy bi, amoo gont bi, du sa alal bi nga hérité, du dara, du benn entreprise boo ubbi bu la ko jox. Xaalis sénégalais yi la. Man, yow, keneen ak keneen ak sa doom yi ak yeneen sénégalais yi fa nekk. Juuti yooyu ñuy encaissé di ko dugal ci trésor public yi, moom ngeen di dajale, ngeen koy voyage. Oo sa jëkkër mu ne day jënd avion, te nga gis sénégalais yi lu ñuy dund, nga ne ko tegal affaire de avion, mun nañu dugg première classe. Am na président yi koy def.
Sa jëkkër mu ne day jënd bateau, nga ne ko mukk, tegal bateau parce que man ñemewu ma géej. Mariam, foo xamee géej? Fuuta bi nga jóge daa am géej? Saint-Louis bi nga dëkk sax, fi nga cosaanoo sax, est-ce que bàyyoon nga foofu benn gaal bu toj sax ci tefes ba? Amoo ko woon. Ngeen bëgg a dund le confort bi ngeen xamante ne que moom ngeen doon imaginer ci kanam. Wàññil fi ngay déglu, wàññil fi ngay déglu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Wàññil fi ngay déglu. Balaa ngeen di woote, da ngeen di wàññi fi ngeen di déglu ba pare ñu dugal leen ci appel, s'il vous plaît, parce que après day def écho. Ah, man première dame boo xamante ni man ndeysaan, bu ñu leen di wax yéen ni yow kaaw ma kii, bu ñu leen di xas wala di leen saaga, day jàpp sama xol bi. Mais bu ma xoolee yéen négligence bi ngeen di def ci kaw sénégalais yi, yéen sénégalais yi amuñu fu ñu dëkk na ndox bi nangu na seen dëkk, waaye du tax facture courant yi tey la gën a seer, facture ndox yi tey la gën a seer. Te ñi ngeen di laaj noonu rek facture yooyu yëpp, xam ngeen ni que ne ñooñu seen kër gi ndox bi dakaa nangu. Ko amul fu muy tëdd, nan lay taalee courant? Ko amul lu mu lekk, nan lay taalee, nan lay xalaat taal courant? Yéen a ngi laal ndox di laaj courant. Locataires yaa ngi, propriétaires yi yore seen kër yi, ñu ngi loolu di encaisser ay loyer malgré inondation yi, ñu ngi encaisser ay location. Nga mënoon a jël ñooñu yëpp en charge. Ana assistance sociale yi, les différentes assistances sociales yi ngeen mettre dans les différentes kii mairies yi, lan mooy seen liggéey? Ban budget ngeen def, ngeen génnee pour sénégalais yooyu, pour ñu leen di jël en charge? Les tout petits là qui dort dehors là, qu'est-ce qui a été mis en place pour réquisitionner toutes ces familles là qui sont dehors aujourd'hui là, bi ñi ndox bi nangu seen kër? Rien que daal, à part yéen moment que sénégalais yaa ngi jooy pour am seen, pour récupérer seen dëkkuwaay. Te du ay dëkkuwaay boo xamante ne dañ leen ko bay. Ñii dañoo liggéey, dugg dem lépp ay banque, ñoo jënd terrain tabax. Sénégal moo gën a métti tukki, tabax Sénégal moo gën a métti tabax fii en Europe. Nga dag-dagee ba nga tabaxal sa benn pièce, ñaari pièce, dugal fa sa njaboot, ndox bi ñëw muy nangu loolu yëpp. Parce que lan la? Seen négligence. Parce que lan la? Xamul leen fi ngeen di def seen xaalis. Ah, ana ministre de l'urbanisme, de l'habitat et de l'urbanisme et des collectivités territoriales? Lan moo tax du créer benn genre récupération des nappes phréatiques là, mu créer benn bassin buy récupérer ndox yi, ndoxu taw yi, jël ko ngeen defaraat ko pour muy mën a di arroser bu nawet bi jeexee sax mun na les maraîchers là ak les cultivateurs là, ñii di béy après nawet, mun nañ koo ñëw utiliser ndox boobu? Pourquoi doo leen xalaat loolu? Ñun ndox bi daal day dem rek, noonu lay dem, noonu lay dem. Kër yi ñoo koy manque, suufu kër yi ñoo koy manque, kër yi di ko manque, miiri kër yi di ko manque, tali yi di ko manque. Yéen amu leen sa vision pour ngeen créer des bassins de récupération de ces eaux pluviales là. Xalaatu leen loolu. Dëkk yëpp dañ koy xalaat ba mu des yéen Sénégal. Yéen li ngeen di xalaat mooy jël milliards sénégalais yi dugal ko seen biir compte en banque, jël milliards sénégalais yi dugal ko ci ay avion, jël milliards sénégalais yi dugal ko ci ay bateau, jël milliards sénégalais yi dugal ko ci ay hangar fi ngeen di gaaree seen avion ak seen bateau, jël milliards sénégalais yi dugal ko si seen takkaay yi, seen tukki yi, seen oto yi, seen confort, seen terrain yi, seen kër yi bëri yi ngeen di tabax, seen appartement yi bëri yi ngeen di jënd partout dans le monde. Ngeen bëgg a am mujj bu rafet, ngeen bëgg a yéen ngeen bëgg a tëdd, doo leen am dara lu leen di inquiété wu. Man dama leen damay jaaxal et parfois je pense à vous quoi. Damay fàtte sama bopp tuuti, j'essaye de me mettre à votre place. May naan est-ce que si c'était moi, est-ce que j'aurais une sommeil paisible? Yéen wax leen, génn la ngeen wax sénégalais yi, commencé ko yow Kaaw Macky, sa jabar, premier ministre, ministre yi ci topp ba ci seen xawaarekat yooyu ngeen dugal ci biir palais présidence, palais suñu assemblée yi, 17 députés yi. Est-ce que yéen boo leen tëddee guddi da ngeen di nelaw? Xaalis sénégalais bi ngeen di jël noonu di ko caaxe caaxee, est-ce que boo leen koy lekk da ngeen koy, est-ce que da ngeen di nelaw? Est-ce que vous prenez plaisir de le manger, de manger l'argent des contribuables? Génn leen ngeen jàkkaarloo sénégalais ngeen wax ko. Le ministre de commerce, tout est augmenté, moo xam wàllu bâtiment la ak foo munti dem. Jën bu doon jar 1000 francs, léegi 2500, boo ko génnee doo lekk jën. Yàpp boo doon jënd kilo 1500, 1300, léegi 2500 la, 3500, 4000 francs. Foo doon fay billet 2000 francs nga àgg, léegi boo génnewulee 3500 doo voyager. Jàng bi kenn waxatu ko, location yi di gën a flambé, di dem ci kaw. Ñun fan lañu jëm ak yéen? Ba léegi doyalu leen. Sénégalais tey nañ seen loxo yi bëgg koo wiccax, ngeen taxaw ne dee nañu bàyyi seen loxo yi. Yéen il faut ngeen continuer di lekk rek. Dugal ngeen loxo lekk, dugal ñaari tànk yi lekk, ba léegi doyalu leen.
Xool leen seen xol yi ni ñu toll. Xool leen seen vidéo avant 2012, ngeen xool seen vidéo après 2012 ni ngeen mel. Riba bi moo leen enveloppé. Ngeen di néew yi di dem, ngeen ne yéen a téegal gaynde. Bés dina ñëw te juróom-ñaari perkaal yi, xaw ma ci ban boutique lañ koy dem jëndee, waaye bu soobee Yàlla doo leen ci rëccu. Man du ma ci rëccu, keneen du ci rëccu, keneen du ci rëccu. Te ñetti fanu bàmmeel ak moo mitti. Ñu daan leen ñoo laaj fi ngeen Jaara nag Sénégalais yi, liñ leen dénkoon, foo leen ko dugal, lan moo tax def leen nii, def leen laa. Ñu tegal leen vidéo Sénégal, ngeen koy gis, ngeen di naan Yàlla may leen ma ñu dellu. Te Yàlla aller simple la am, retour amut. Te ngeen defar seen aller retour fii. Koo dëgg ñu ne gént nañ ko, gis nañ ko fii, mooy néew yooyu nga xamante ne dañoo defar seen aduna, defar seen àllaaxira. Ñoom la seen njaboot yi di tëdd di leen gént. Man bëgg naa sama njaboot yi, bu ma demee ñi may gént, ma leen di feeñu, di leen won man fu ma nekk fële, maa ngi si jàmm, fekk du ñu tiit. Mais ku tëdd guddi nga gént sa mbokk bu dee, mu lay tiital, xamal ne que ne addunaam bi moo neexut, àllaaxiram bi tamit ba daf liggéey, liggéeyul addunaam li tax mu am àllaaxiram bu neex. Mooy genre niw yooyu nga xamante ne que tëdduñu, du ñoom ak àllaaxira, du ñoom ak adduna ji. Ñuy va et vient di tànqal nit ñi. Boo demee, boo leen fayee lampa bi, mu leen di feeñu ci nelaw. Boo gëmmee sa bët yi, ñi leen di feeñu. Buñ la yónnee ci ginnaaw kër ji, doo ñeme, parce que da ngay fekk mu taxaw la. Yàlla nañu Yàlla musal ci genre niw yi mel noonu. Te genre niw yooyu nag moo bëri biir Sénégal. Riba rek la ñuy dund du premier au 30, du premier janvier au 31 décembre. Rusuñu ci seen yaram dawut, gestuñu, xooluñu, il s'en fout carrément. Confort àdduna, mana mana bi rek. Kaaw ma kii indiwaatal sa xel. Sénégalais yi sont juste là. Lii nga commencé nii di ko semer ci affaire de inscription yi ci liste électorale yi, bu dee danga ci bëgg a indi ay zizanie, ay problème pour opposition yi génn fippo, nga jàpp tëj, collé motif tëj élection yi, nga annulé ko. Yaa ngi annulé yow sa troisième mandat te xamoo ko. Yaa ngi annulé sa dem ba 2024 ci palais présidentiel boobu. Bu dee da ngaa doyal ci palais présidentiel bi, tu veux partir avant l'heure, avant l'année, génnal, continuer li nga commencé nii, continuer ko. Di nga indiwaat fii beneen 3, beneen 3 mars ngay ñëw créer beneen mois de mars ngay indi fitna. Baaxut kuy yee fitna, baaxut kuy dox ci fitna, baaxut kuy toog sa di xalaat fitna, baaxut. Kaw Macky, xoolaatal sa bopp, teggil sa tànka, teggil sa tànka. Kaw Macky, teggil sa tànka. Man dëgguma ñu ne diw këram boo fa demee di nga fa fekk ay njegenaay, ay coussin xaalis wala ay matelas xaalis lay tëdd. Déedéet. Dégg nañ kër diw de ay or la ko la def plafond, def ko nii décoration, te bu dee dañ ko wàccee ci kaw lalu oram boobu, ñu lalal ko basan ci suuf, ñu tëral ko fa, ñu dem ñi gas ba mu xóot, kenn du ko cimenté, kenn du ko def dara, ñu jël ko lëmas ko rek ci juróom-ñaari perkaal, wàccee ko fa, wàccee suuf ci kawam, won ginnaaw dem bàyyi ko fa.
We're all playing catch up. Our tech guys work until 2, 3 in the morning.
Indaatal sa xel, Kaaw Macky.
We're running out of inventory. We've got shipping issues and programming problems and
Te ñi ngay àndal dañ lay jay tellement, ñu ngi lay jay dans ta façon de faire. Te ñooñu, xam nga lan lañ bëgg? Dañoo bëgg nga torox, Sénégalais toroxal la. Xam nga toroxal nañ la une fois, kii di un di deux, kii di deux di trois, Sénégalais dinañ la toroxalaat. Je le sens comme l'odeur de mon parfum là bi ma mettre nii, Lancôme bi may xeeñ nii, ah, La vie est belle là bi ma laal nii. Je te le jure, Kaaw Macky, billahi wallahi tallahi, billahi wallahi wal kitaabi, Kaaw Macky, boo dellul ginnaaw 2024, boo moytulee doo ko egg. Te ñi lay tàccul nii yëpp di la topp, moo xam sa ministre yi la ak ñooñu di la xelal ay njuuñ njaaj, duñ la fekkee. Parce que première vague bi bu mu amee fii, ñoom yëpp a daw dem louer seen hôtel yi, génn bàyyi la Dakar nga wéet. Plateau de télé yëpp la ñu abandonné, bàyyi seen kër yi, daw dem. Bu deuxième vague ñëwee tamit du ñu taxaw. Ku taxawul première fois du taxaw une deuxième fois, parce que ñoom seen bakkan moo leen gënal sa bopp. Ah, ñoom xam nga lu leen du la boole ak ñoom, xaalis bi nga leen di compal moo leen moo nekk moo la lié ak ñoom. Ñoom lijjantoo ñoo xam nda yow bu jour bi amee, nda yow bu kenn ci ñooñu n'est pas prêt à sacrifier sa propre vie pour yow sauver la yow. Loolu damaa bëgg nga dugal ko sa bopp. Te armée sénégalais yo, armée français yooyu nga dem nga lëkkaloo ba mu jaral la nga dem tabax sa kër ji, ubbi benn buntu pour mu dem directement ci armée sénégalaise. Ñooñu sax bu affaire yi dëgëree dëgër dëgër dëgër, ña am ni que ne le peuple sénégalais a choisi, dañ lay bàyyi, dinañ la won ginnaaw, parce que y a pas plus traître qu'un blanc qui se bat pour ses intérêts personnels. Damaa bëgg nga dugal loolu sa bopp. Si l'heure est vraiment venue là, les Sénégalais ont vraiment décidé à choisir entre toi et Ousmane Sonko ou bien benn candidat, ñu ne la yow doyal nañ ba ñuy yëkkati fii deuxième vague, Buntu boobu nga xamante ne moo la doon séparé sa kër bi ak armée français, buntu boobu da ngay xëy rek nga gis ko ñu seele ko. Buñ ko seelewul tamit, di nga fa fekk ñaari ponkalu armée français yi taxaw yore seen mitraillette, kii ko jubal ko contre ta personne, ñu ne la recule de quelque part, sinon on charge. Duñ la faalee. Ñoom seen intérêt avant toi, c'est leur intérêt. Yow sa boo gisee nii ñi lay topp nii di la susute, c'est parce que tu es là en train de xoolal di surveiller sur leur intérêt. Tu les fais gagner de l'argent, parce que tey bu ñu naroon a jël ay agents déplacé loo leen de France wala waree ba fu mu munti doon ci monde bi, mooy Chine, partout, pour ñoo installer leen biir Sénégal pour ñuy veiller dans leur intérêt là, c'est de l'argent que ça va coûter et ça va attiser la curiosité de certains Sénégalais. Te bu ñu demee ba ci biir, ñu gis ni que c'est un Chinois qui occupe tel endroit, tel endroit, wala un Français, beneen frustration lay ñëw indi. Léegi nag dañuy def ay sous-traitement, sous-traitant lañ la jël. Toi, tu es le sous-traitant de ces gens-là, de ces multinationales ñu nekk biir Sénégal. Dañ lay jël nga créer leen, nga util leen ay nit yoo xamante ne que ñooy def seen sale boulot yi, mooy maanaam ñooy ñëw, des mercenaires ñiy ñëw di veiller sur l'intérêt de ces multinationaux là. Kaw ma ki nga xam loolu yépp, nga toog ci kaw loolu nga créer fitna. Saa boo génnee fitna ngay ñëw pour ñëw indi, da ngay ñëw di menacer Sénégalais. Yow ñoo jurut, xamoo fu ñu leen ëmbee ba jur leen, nga leen di menacer. Nga teg ko fan? Koo fi jur, koo mën, koo mënal dara, koo mënal dara? Yaay kan? Président nga, dañ la faloon, bëggatuñ la, demal sa yoon. Pour nga régner sax, il faut mu ànd ak l'amour. Amour boobu moo jeex. Sénégalais yi dañoo divorce ak yow, jëlal sa kaake nga dem sa yoon. Loolu laa newoon dama koy tëjee Sénégalais yi.